Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, te ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu may nu nu woor ko ay at yu bare bare bare, nu woorandoo ko ay at yu bare bare, boole ci ak wér ak wérle, te Yàlla nangul nu ko, nangul nu suñ koor, nangul nu itam jaamu Yàlla yi nuy def ci biir koor gi. Weeru koor day weer woo xam ne wii Yàlla da ko jagleel lu mu deful ci weneen weer. Loolu moo tax moom rekk mooy weer wi nga xam ne moom la Yàlla tudd ci Alquran, ndax mi ngi naan: shahru ramadaana alladi unzila fihi alquran. Dëgg la, weer wi moom Ramadan amoon na lu jiitu lislaam di ñëw, waaye nag mboolem fukki weer ak ñaar, weer wi mu ci tudd ci turam mooy Ramadan. Ramadan itam mboolem fukki weer ak ñaar mooy weer wi nga xam ne moom la Yàlla tànn def woor ko muy farata. Képp kuy jullit ñu sant la nga woor ko. Ñetteelu lii Ramadan wéete mooy ci lañu wàcce Alquran. Ci lañu wàcce Alquran benn yoon, di ko jël nag di ko wàcce ci 23 at. Waaye étape bu njëkk bi ci wàcce gi moom ci Ramadan la am. Ramadan itam bokk na ci lim wéete mooy weer wi nga xam ne ci la Laylatul Qadr nekk. Te Laylatul Qadr, borom bi subhaanahu wa taala ne xayrun min alfi shahr, moo gën junniy weer. Shahru Ramadan itam mooy weer wi nga xam ne ci la xare Badar amee. Te xare Badar daanaka moo samp lislaam, mooy xare bi nga xam ne moo gën a am solo ci lislaam, ba tax ñu wekk ko, ba tax mu sampu di jëm kanam te delluwaatul gannaaw. Kon nag yooyu mën naa am boo leen boolee rek danga xam lu tax ñu def weeru koor muy weer wi gën ci weer yi. Te itam koor ci boppam bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla da ko fonk lool lool, ndax mi ngi dem ba naan: as-sawmu lii wa ana ajzi bihi. Te ku ne xam na ne jaamu Yàlla ci itam Yàllaa ko moom, waaye nag koor moom Yàlla ko fonk, moo tax mu ne as-sawmu lii wa ana ajzi bihi, maa koy fayal sama bopp. Kon daal xanaa ñu góorgóorlu ci rafetal koor gi, te itam fonk ci ñaari yëf. Benn bi lu ñuy jokkale ak suñu boroom la, mooy ful jaamu Yàlla yi, sàkkantuma ak julli farata yi ak julli naafila yi. Leneen li ci des lu ñuy jokkale ak bindeef yi la, mooy di berndeel nit ñi. Maanaam boo mënee togg yekkal say dëkkandoo nga def ko, boo mënee togg yóbbu ca jumaa ja nga def ko, boo mënee itam lëkkaloo koo xam ne kii ab toggkat la, nga ne ko bis bu set dama bëgg nga yóbbu nangam ci ay reer wala ay añ, nga yóbbu ko ci jàkka ji. Kon ndimbal, lépp luy ndimbal daal loo xam ne dañ koo Jëmale ci ñi ko aajowoo, dañ ko war a gën a ful ci biir weeru koor bi. Kon dañuy def suñu diggante ak suñu moroomi nit, dañ ko war a yokk. Li ñuy def ci suñu diggante ak suñu boroom itam, moo xam muy julli, moo xam muy jàng Alxuraan mi nga xam ne mooy fàttali borom bi subhaanahu wa taala, ba tax ñu tudde ko al zikr, moom itam ñu yokk ko, profité ci sax pour fàttaliku ko. Koo xam ne kii mokkaloon nga, nga profité ci Alxuraan ci weeru koor yi pour fàttaliku. Koo xam ne kii jotoo woon a wattu itam, nga profité ci weeru koor yi pour gën a jàng, gën a fàttaliku wala pour gën a yokk li nga jàngoon. Yàlla nu Yàlla nangul koor gi te may nu warandoo ko ay at yu bare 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 te nangul nu lépp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.